Mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bésu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Maa ngi lay fay, fils. Maa fille.
Tey Tafa, kii nga xamante ne mooy Fils de Balla ak général bu Malika, combat bi nan nga ko gisee ba pare?
Li ma ko gisee mooy déjà am na benn genre naagu ak maa la mën bu général Malika indaale. Mooy na ko ci fecc yi, mooy na ko ci làmb ji. Man nag xaw ma woon Fils de Balla, mais booy nax ci mbër yi nga xamante ne ay mbër yu am sago lañu, ay mbër yu ñëw pour bëre pour daan lañu, ndax bëre pour daan moo tax mu daan général Malika. Amul kenn ku toog ci stade bi yaakaaroon ne moom day ñëw jël ndam li, waaye ñëw na wane na moom du da ngay bëri arène, du yaa ma jiitu ci làmb, du yaa ma mën, mooy favori. Favori mooy sur le terrain. Waaye nag day jaadu nag nit ñi xalaat ne général Malika fi mu jaar ci mbapat, jaar ko ci équipe nationale, ba moment bi ñu waxee yoon nii équipe nationale la jógee ñëw bëri si, mooy gën a taxaw ci côté bu ne. Waaye nag combat nag c'est sur un coup, et sur un coup jàppante am na, sa waay di dóor mu diri ko wër ko ndombo. Yàgg na ci woon ndombo nag, mënu ko woon sax daaneel, c'est normal. Mais après bi mu ko bàyyee ba tàqali ko ak moom, daf ko rof ci xabal dàq ko. Donc bu kenn werante jël bi mbaa nga indi ay détails, jël bi la nañ la bu set wecc ba amul benn werante.
Mais père, dañoo gis Fils de Balla ba mu ko wëree nombo, doo dem benn instant mel ne kuy xalaat, wër na ko nomba mu bañ, mu jugaat mu wër ko nomba mu bañ. Loolu nan?
Léegi nag wër ndomba lu jafe la. Am na ki ndaanaan yoo xam ne boo leen wëree ndomba ba suba doo leen daan. Am na benn mbër bu ñuy wax Ousa numéro 2, mën nga man sax mën naa ko wër ndomba, man Moustapha Guèye, ba suba entraînement phase du ma ko daaneel. Mu mel ni golo sa kaw rek. Waaw, général Malika aussi tam mën a bëri simple yi nga xamante ne da ngay nekk ci trois appuis, waa gi lay jéem a daan ngay bañ, ñu lay jéem a daan ngay bañ. Donc min na bëre boobu. Moo tax waa ji bi mu ci nekkee moom Fils de Balla sonn ci, mënu ko daan, dafa siggi jox ko temps, bàyyi ko mu tourné, mu doog ko dàq ak caxabal. Xam ne mënu ko daan ci position boobu, dóor na, def na lépp, mënu ko daan. Mu tourné utiliser beneen technique, utiliser boobu mu technique boobu mu utiliser daf ñuy fàttali combat Boy Niang numéro 2 bi muy daan fii Brise de Mer. Caxabal du ay caaxaan. Caxabal mooy takk say, mooy faqatal sa tànk ndajoor, faqatal tànk càmmoñ, lonk la caxabal ca pokotaan ya. Moo taxit mu daanu. Ma ngay ba am na ay gars yi bañ daan yi nag, waaye li ma gis fii de, Moustapha Gueye, bu dee mbëre dong la, sama mbër bu ñu ko defoon nii dama koy gàddu yóbbu ko mu ñibbi, daan nañ.
Fils de Balla fu mu jëm?
Fils de Balla am na avantage yu bëree. Ah, ñoom Franc ngi fi, ñoom Serigne Ndiaye ngi fi, et tant d'autres lutteurs ngi fi ah yu mun a bëreel, parce que am na jëmm, am gabari, bu fonkee entraînement daal ne ci kawam, di ci xëy di ci gont, mën naa bokk ci gars yi, ndax am na taay, am na gabaay, te ragalul, ñeme na, am na sañ-sañu bëre, am na importance, waaw. Am na Ci làmb ji.
Kontaan naa. Xam naa dinaa fa ñëw.
Merci.
Am na lu ma la wax.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay xaar.
Ndeysaan.
Dégg laay.
Sa Jaxaay Tek Choc. Oh, Sa Jaxaay jël na ko. Tek Choc, Sa Jaxaay. Tek Choc bu Sa Jaxaay. Ñi ngi leew too ñoom ñaar. Tek Choc, Sa Jaxaay. Tek Choc, mbokk yi, moom borom. Oh, Sa Jaxaay door na. Añ na ko. Tek Choc, Sa Jaxaay. Ñoom ñaar ñi ngi teewante ñoom ñaar. Ndeysaan. Ñu ngi doorante ñoom ñaar. Tek Choc, Sa Jaxaay. Tek Choc, Sa Jaxaay. Tek Choc, Sa Jaxaay. Tek Choc, Sa Jaxaay.
Laay la diggante Sa Jaxaay ak
Tek Choc.
Waaw.
Ndeysaan. Buur Siin. Ndeysaan, Buur Siin.
Buur Siin ñëw na ci lamb ji.
Tek Choc, Sa Jaxaay.
Waaw.
Tek Choc moom moo féete Sa Jaxaay féete à droite.
Buur Siin a ñëw ci lamb.
Wuy yaay, plaqué ba bañ na. Sa Jaxaay.
La takk na ko.
Sa Jaxaay
mu daw génn. Laay lay la Sa Jaxaay ndaanaan la.
Waaw. Tek Choc daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Na ko jël bu rëy.
Oh oh.
Daan na ko jël bu rëy.
Oh oh. Fallou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ndiaye, nan nga gisee tey li nga xamante ni moom mooy journée Assane Ndiaye Bawol bi?
Waaw, macha Allah, vraiment journée bi neex na, am na solo, vraiment am na réussite totale. Kon sant Yàlla rek, di ñaanal Assane journée bi Yàlla nekk journée yi nga xam te ni mooy gën a jik ci làmbam. Vraiment loolu lañ koy ñaan, ndax moom ku baax la. Ba pare suñu frère la, ñu bokk Bawol. Kon yaakaar naa lii de ko mérito rek, Fatma.
Nee na ci moom ngay copier de.
Waaw, non, mais am problème, bu dimanche lay xam maay copier wala mooy copier. Jéew muy sori garaawul.
En route vers le 31 octobre, Fallou Ndiaye lan lay wàcc?
Waaw, innovation yu am solo rek, innovation yu am solo, di waaj loo xam te ne ni yaakaar naa bu ñëwee dinañ xam ne innovation te dinañ xam ne lamb bi na, incha Allah.
Mais daa am ñu may woo ne ma est-ce que Iba Mar lay doon, parce que Iba Mar dañoo dégg Sidi Diop waxaat joxaat rendez-vous gars yi.
Incha Allah rabbi, le 31 octobre, stade Iba Mar Diop, ci kattanu Yàlla ñoo ngi jox ñëpp rendez-vous, incha Allah.
Mais nan nga gisee Kewel Info?
Waaw, yéen a ngi ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi góorgóorlu rek tuuti rek, yéen a ngi góorgóorlu tuuti nag, mais Yàlla na Yàlla defal jat ay vraiment ay jàmbaar ngeen nag, ay jàmbaar ngeen, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokk xiiwal yi rek, yokk kattan gi, yokk man-man gi ba fa ngeen bëgg a àgg rek.
Sa maa ngi lay nuyu.
Fay naa la bu doom day.
Tey journée bi nan nga ko gisee, ah, ndax làmb dekkiwaat na?
Waaw, xool sedd rek, parce que bu ñu ñëwee fii di promoteur, suñu nawle promoteur di tëgg, stade bi demee ni xool day sedd. Ñu koy ñaanal journée yi ñëw gën a neex, Yàlla defal ko jàmm, parce que képp ku bëgg làmb di dund làmb, tey boo ñëwee fi sa xol dina sedd guy. Vraiment kontaan nan te Assane mérito na lii. Di ñaanal Fallou Ndiaye le 31 aussi, Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam, mu am aussi lu weesu lii. Vraiment gars yi dañoo war a am ndam si làmb, parce que làmb dafa metti. Xam ngeen li ñu nekk, yéen ñëpp xam ngeen li ñu nekk.
Sam, yow ci loo nekk?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di xaar rek.
Di xaar lan?
Sant naa ne gars yi namm nan ma, amateur yeeg ñëpp. Waaw, mais maa ngi ci yoon wi daal.
Am na looy togg?
Incha Allah, xam nga ci dara sax.
Coly Faye day ñëwaat wala?
Coly Faye mën na ñëwaat, leneen mën na ñëwaat, mais incha Allah am na lu ñu togg, bu ñoree rek bu soobee Yàlla lépp dina leer.
Mois de janvier lay nekk.
Am nañ ci yaakaar, waaw, parce que comme que ñi waroon tëgg daaw ñoo yàquloon, ñu jox leen date yi, dañuy xaar tuuti rek mën a am date yu baax, mën a xool tamit, xam nga combat yi bari bu tasee ñu xool nañu def, incha Allah.
Kewel Info day ñëw def ak yow waxtaan bu.
Non, yéen maa ngi yéen ñoo far, xam nga lii ki ko moom lii sama yëf la. Waaw, kon daf naa ne lu mu xewle rek war naa ci mën a taxaw, lu ma xewle tamit yëfam la. Kon dama ciy bëgg rek, wax dëgg Yàlla, lii moom sama télé la, sama site la, sama télé la.
Macha Allah.
Ndam rek, incha Allah.
Kontaan ci yow.
Maa leen gën a bëgg.
Sama sponsor.
Waaw, mais ndee na bëgg non, lii ñëwee daax ren, non ren damay lu lii ñëw daal mooy daax ak sa waay ak bul fàtte del yóbbaale ndeena nag.
Kon comme que yaay sama sponsor leader te gars yi nee nañ daal yi day garaaw.
Non, ren lay gën a garaaw. Arrivage Turquie yaa ngi ñëw incha Allah, mais il faut que ñu defal sa waay dara tamit.
Ah, kontaan ci yow.
Ñoo far bëggee.
Mor Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama rakk ji Fatma.
Mor, tey nan nga gisee làmb ji, ndax làmb bi dekkiwaat na?
Non, lamb paas na dekk. Xam nga Assane nag day promoteur boo xam ne macha Allah dafa yàgg ci lamb. Te nit moom li ñuy wax rek, loo yàgg lu ne rek, macha Allah, boo ci defee ci góorgóorlu Yàlla mën na la ci suturaal. Te dafa sonn ci lamb, moo waral bis bi mel nii. Bis bi boo gisee xam ne ki ko tëgg vraiment xam na li muy def, lamb tuut. Ndax combat bi boo gisee mu mel nii dafa yàgg. Combat la boo xam ne daanaka dem na 2 ans, mbër yi di ko waaj, askan wi di ko waaj, waa Sénégal di ko waaj. Kon mel ni bettul kenn, macha Allah.
Mor Mbaye, yow ci loo nekk?
Waaw, man nag Fatma, daanaka mën naa ni ah li naan jàmbaar dafa wuti doole ca laa nekk. Instant bi ñu toll daal maa ngi sama liggéey tranquille moom. Waxe làmb moom waxaguma ko, wax dëgg Yàlla.
Waxatoo waxu làmb?
Non, du dara, du dara. Xam nga làmb moom boo demee ba ci jànkoonte ak yenn yi rek, ndax man ku ma xam xam Ngéwél gi production, xam ni def na fi lu journée bu ne. Kon boo demee ba Yàlla dogal nga xaw a am ay jafe-jafe ci làmb rek, am na lu ko waral. Loolu ko waral nag waratoo def ay erreur ba loolu di la dalati, parce que ñun ay professionnel lañ ci làmb, parce que làmb boo defee 8 ans di def mbapat ba ñëw arène, kon nekkutoo gan ci làmb, nekkutoo xale ci làmb. Kon nag yenn erreur yi waratoo xool mu lay dal. Erreur yooyu nag il faut nga ma réparer ko ba defaraat sama staff, defaraat li ma war a defar, soog a ñëwaat ci géew bi, waaw.
Mbaye, da ngaa mënatul.
Non, du question mënatuma, xam nga du question mënatuma.
Ndax dañoo gis sa benn combat ba fu tëggoon. Ñu gis ni ba ci jour bi régularisé woo ko, signé goo, ñu ne wax somu xaalis bi nga manqué. Mor Mbaye, est-ce que di nga yàggee ci làmb? Loolu waroon naa tax journée bi échoué.
Waaw, xam nga tey jii yow c'est la première fois ci ku ma dékk micro laaj ma lu mel noonu, parce que bëgguma ci woon a teel a wax. Dama bëgg na def sorte wax ci li ma bëgg a wax, mais naa la mënal tuuti. Mais xam nga tey jii benn affaire dafa am. Coup buñ monté, xam nga coup léeg-léeg ñu monté ko mu échec, léeg-léeg ñu monté ko mu réussir.
Ku ba réussir rek, man foofu laay wax.
Dañ laa ku.
Non, li ci des moom code laa koy def. Boo bëggee ma leer, da nga may seet.
Léegi rendez-vous.
Jeex na, heure boo Heure boo ko soxlaa rek.
Maa lay fekk si seet.
Jeex na.
Kon ku monté daal la.
Waaw, ku monté.
Bu lamb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.